Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Mes chers internautes yi ñuy safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalet leen ak jàmm ci xibaar. Ki nga xam se ne moom moo di Barthélémy Dias daal, barki dem rek mu génnee rek di def li nga xamante di benn conférence de presse. Moom mii di Barthélémy Dias nag yëkkati woon ay kàddu nag jëmale ko ci parti bi xam se moo di parti PUR, te Serigne Moustapha Sy, njiital Moustapha diine wala Moustapha daat koy jiite. Moom mi nga xam ne moo di Serigne Moustapha nag, ki nga xam moo di Barthélémy Dias nag yëkkati woon ay kàddu nag jëmale ko ci ñoom, ba tax nag ay taalibeem ñu ci bare nag mer ci ginnaaw nag Yewwi Askan Wi ak Taxawu daal bu nu amee rek ay problème. Moo di Barthélémy Dias daal, ñu bari sax naan dafa perte sax li nga xam ne di mémoire am, ndax lépp lu mu am rek dana Yewwi Askan Wi rek moom moo ko may. Moom mii di Barthélémy Dias daal, moom ak digganteem daal Serigne Moustapha daal, ñëpp rek moom na ni waxtaanee ginnaaw nag ay kàddu yoo xam si nag yëkkati ko nag jëmale ko ci moom.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.